Baax a baax a baax sama mbokku jigéen ñi, di nuyu sama càmmiñ yi, di nuyu aawo yeeg ñaareel yeeg ñetteel yëpp rek, ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax. Xam naa dikkaat naa rek ci samay xeeti baax baax yi nga xam ne dama ko indi rek pour sama mbokku jigéen ñi, di leen conseil rek bu baax a baax a baax ci biir néegu sëy, ndax ñëpp xam nañ ne néegu sëy kat dafa doon loo xam ne dafa war a xajam, dafa war a neex. Moo tax tey daal dama leen indi li nga xam ne mooy benn patu menthe bu baax a baax a baax, boo xam ne du jar ngay utiliser cristal, ndax ñëpp xam na ne cristal dafa weex, jarul ngay utiliser li nga xam ne mooy feuille menthe. Bi moo gën a naturel, neex na ba pare, baax na bu baax a baax a baax. Soo ko dee jël rek di nga xam ne lii neex na, même bu dul sax tey ngay koy utiliser boo nekkee sa borom kër ci sa intimité, moom daal lu baax la. Su ma leen ko expliquer tey moom di ngeen xam ne génnati naa faneen, indeeti naa leneen lu bees tàq, rawatina nag suñu mbokku jigéen ñi nga xam ne ay seet lañ, te xam nga seet nag dafa war a bëgg lu baax. Aawo yeeg ñaareel yëpp dëgg la, waaye daal kuy seet rek dangaa war a bëgg lu baax, muy aawo bi doon seet, muy ñaareel bi doon seet, ndax nee naa la sa jëkkër kat danga ko war a jommal, wan ko loo xam ne mbindeef musu ko wan. Ndax soo amee góor gu baax, li lay jàppale rek mooy nga téye sa borom kër, jommal ko ci biir kër gi ba bu génnee du xool laneen, wala laneen du ko saf, laneen du ko intéressé. C'est lépp li koy may rek mooy xajam. Ndax yaakaar naa góor ñu bari bu ñu gisee benn pot bu weex dina xam ne lii cristal la. Bu ñu gisee yenn saa yi benn paquet dina xam ne feuille menthe la. Waaye génn bi génn gis pot boo xam ne xamoo lu ca ne, affaire yi verte rafet, benn jour rek ñu ñamal la ko nga naan lii fu ma ko gisee baax na ci jigéen, ndax jigéen ak ci femam. Ayca, tey nag su ma koy defar rek li nga xam ne mooy sama patu menthe, damay soxla fragrance, benn butéel fragrance bu ndaw bi rek mën nga ko jënd. Soo ko jëndee nga jënd li nga xam ne mooy tàngal jinjeer. Boo jëndee tàngal jinjeer nga am li nga xam ne mooy tàngal poobar. Boo amee tàngal poobar ba tey mën nga ci def passi, seerul ba pare dafa doon lu yomb. Mën nga ci def passi ba pare nga doog a wut lem. Mën nga am butéel bu 100 franc bi comme ni ma la ko waxee, mën ngeen am butéel bu 200 franc bi. Lépp rek bëgg sama mbokk jigéen ñi rek ñu gën a téewaat suñu borom kër yi, ñu xajam bu baax a baax a baax, ndax nee naa leen sëy xajam da caa baax, ndax góor lu ko téye yombul, surtout góor yi tey nga xam ne xale yu jigéen dañu fresh, yàkkamtiwul lu gis góor gu jantal wala góor gu taxaw wala góor gu mën jabaram, ñu bëgg yàkkamtiwul lu récupérer ko. Ba tey rek jéggi lay waxal de célibataire yi, waxuma ak yéen de, bu ma kenn pirate. Ay co da ngeen di jël fragrance bi nga xam ne jëndoon ngeen ko, après ngeen jël pasti jinjeer, tàngal jinjeer bi ak tàngal poobar ak menthe fraîche. Sànq waxuma woon menthe fraîche, mu boole ko. Soo jëlee menthe fraîche bi ak tàngal jinjeer bi ak day amaale lem encore, tàng menthe fraîche bi ak tàngal jinjeer bi moom ngay boole nga dëbb ko. Bu la neexee mën nga ko wal. Soo ko walee ba mu doon sunguf ba nga xam ne yooyu yëpp mokk na, nga jël sa benn pot nga def ko ci. Soo ko ci defee nga jël ndoxu fragrance bi nga yoroon nga sotti ci ba mu egg, nga bati, nga bati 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 ba mu maase, nga jël sa lem def ci. Boo sottee lem bi daal di tëj, teg ko à côté. Soo ko tegee à côté, yaakaar boo ko bàyyee 2 fan da nga ñëw fekk mu mélange lépp tasaaroo. Soo paree soo tegee sa loxo ni day mel ne lem di liddeeku. Lu neex a neex la. Tey bu la neexee boo ko utiliser, yoo mën a utiliser muy sa borom kër bu dee da ngeen a nekk, même ku jigéen ki góor ki mën na koo jëfandikoo ci moom, comme bu leen nekk di flirter. Waa neex na trop surtout flirter, du leen doyal ba pare affaire bu neex a neex a neex la. Soo ci nekkee daal dëgg Yàlla sa jëkkër dina kontaan, yow ku jigéen ki di nga yëg sa bopp bu baax a baax, di nga kontaan, ndax lu lay jàppale sa biir néegu sëy la. Yomb na defar comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek, dama leen ko expliqué waat mu gën a leer. Dañuy am li nga xam ne mooy menthe fraîche, am li nga xam ne mooy tàngal poobar, am li nga xam ne mooy tàngal Balla Gaye bi, am passi, muy ñeenti façon tàngal yu bokkul. Léegi soo ko boolee da nga koy wal ba mu mokk, da nga koy wal ba mu mokk. Soo paree nga jël butéel fragrance bi nga sotti ci, bati ko ba mu egg, nga jël lem bi boole ci, tëj, teg à côté. Soo bàyyee 2 fan ñett, bu la neexee ñaareelu fan bi rek da nga fekk lépp tas seey maase, nga jaxase ba mu egg, nga teg sa côté. Waaw, soo nekk sa borom kër mën nga yëkkati tuuti teg sa loxo, sa baaraamu déy bu ndaw bi rek ngay dugal, nga gis ni muy siitee di wàcc comme lem, ni lem di mel lay mel, day verte nag, waaye comme ni lem di liddeekoo noonu lay liddeekoo. Léegi nga def nii, boo yëkkati da ngay gis ni muy liddeekoo, yaa xam fu la neex nga toqal ko fa, foo ko toqal day jàll. Foo ko toqal day jàll, yaa xam ci Ablaye Ndiaye bi nga ko bëgg a toqal, yaa xam ku jigéen ki boppam moo ko bëgg a toqal ci ndey kumba bi. En tout cas daal fépp foo xam ne toq na fa rek di nga yëg bu baax a baax a baax ne yaa ngi yëg mante bu saf sàpp bu neex bu sedd guyu, ndax mante balaa baax day neex boole sedd ba pare du am benn effet boo xam ne daf koy def sa borom kër wala mu koy def sa jabar. Ndax am na yenn façon mante yi soo ko utiliser mën na rocc sa kanamu borom kër.
Mën na rocc sexam. Même jigéen gi noonu mën na la def ay effet, mën na def ay effet ci yow. Waaye lii baax na ba pare, amul benn effet bu muy def ci ku jigéen ki, amul muy def ci ku góor ki, lu dul di ci yëg bànneex bu baax a baax. Ba tey dañuy dikk nag ci garabu ngóora yi yëpp, dañ ciy dikk. Ba tey sëriñ si nga xam ne dañuy yëngu ci bagage yi ngóora, ñu ngi leen di déglu nag, di leen xaar ci biir émission bi nga xam ne maa ngi koy def rek, lépp rek pour jigéen ñi rek. Am na benn numéro téléphone bu ñuy joxe boo xam ne képp koo xam ne woote nga ci rek, lépp loo bëgg ñu conseillé ko sa biir néegu sëy, wala bagage yu sew yoo xam ne bëgg nga ñu jox la ko, nga mën ko jëfandikoo sa néegu sëy, muy ku góor muy jigéen. Dañuy joxe benn numéro téléphone boo xam ne képp ku ci woote rek, incha Allahu rabbi, dina la jàppale sa biir néegu sëy ba nga xam ne di nga gën a yëg sa bopp, sa jëkkër dina la gën a fonk, dina la gën a respecté, surtout jigéen ñi nga xam ne ñu ngi doog a dugg ci biir néegu sëy. Ndax jëkkër kat dañ koy jommal, te góor boo ko jommalee rek moom ko. Da nga fexe ba loo def tey rek, bu subaa bul defaat nu ko mel. Chaque jour del génn fu bees, boobaa dootul xool benn jigéen bu dul yow. Numéro téléphone bi 78 la, 78 119 119 25 15, 78 119 25 15. Numéro commercial Info mi ngi foofu ci kaw di daw ci baaru écran, même numéro bi dina dawaale ci baaru écran bi. Képp koo xam ne daal bëgg nga lu baax, woo ma, wala képp koo xam ne bëgg nga lu baax, message ma. Képp ku bëgg lu baax, commentaire ci suuf lépp lu ñu xam loo xam ne dinañ ko mën a conseiller jigéen, jàppale ko ba nga xam ne dina moom jëkkëram wala jëkkëram dina ko jox nopp. Incha Allahu rabbi dañu koy def, ndax ñun yéen jigéen ñi rek lañu fa nekkal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Tey nag mant lañ leen indiloon bu baax boo xam ne baax na ci néegu sëy, di nga ci yëg sa bopp, sa jëkkër da ci yëg boppam. Ndax nag boo fexee ba defal ko sa jëkkër mu yëg boppam di tëbaka dal, na nga fexe ba yow it na la ko defal nga yëg ci sa bopp di tëbaka dal. Ayca, maa ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf sama mbokk xarit si jigéen ñëpp nag, jërë ngeen jëf.